Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñi ngi ci diiwaan bi ci Taysiirul Wusool, yombal ak cey waaye nañu gars yi di jàng téere bàyyi ndax yomb ak ndaxte xàgg dafa des de. Ba tey nit ñaa guñ de, xam nga dañ nekk ci yoon rek foo ne àgg nañ. Allahu arrêt la, arrêt, allahu arrêt la, premier arrêt rek la, waaye nag premier arrêt ndax boo ci taxawee da nga àgg fa yëpp te yow yaa nga war a jëm terminus. Kon nag kii mu dikk tey Wusool ci paas ban paas 9 ci diwaan bi. Bàyyi na wa inna Quraysan, naka waa Quraysh. Quraysh benn jën la woo xamante ni dafa nekkoon ci gaal gi rëy, ku dikk rek bu ko bëgg nga këpp rek mu kuy la nga këpp, dañ ko tuddee boobu. Ndaxte dëgg-dëgg Yàlla ñoom pays bi Yàlla bi boo ci bëgg a dem, am na koo xamante ni boo jaar ci moom mu këpp la de. Quraysh dina firi ba tey weccat, ndaxte loolu lay jënde foo bay ay wa sira yi, moom mooy sama njënd, mooy moom lay jaay, moom lay jënde. Wax dëgg de. Xayye boobu ayibal nañ ko, déedéet, dañ ko uta ayibal, waaye sax mënuñ ko ayibal. Wa saqaroo, ñu xeeb ko. Gone gu juddu barki dee boo njaay, pour faj mer ma nuñ ko defee. Wa suqa xaj xar nañ la xoñal ko sal jëwu ji jëwu badran muy weer mu asaman, ñu xotti ko ne xool, ñu xotti ko ne ko xoolal weer wi, xotti ko ñaari gaay, bii dem ci penku, bii dem ci sowu. Ki nga doon xeeb de moo def lii, ku ko mas a def seen maam yi kenn mosu ko def nag. Kon nag ki ngeen xeeb, ki ngeen xeeb yi ñu ko xeeb, waaye xeebu lu mu defaat waru da deles loo ñeen ko samsun jant boo ay da xuró bi gannaaw ba mu soxee, ñu ne ko, ñu ne jant arrière, arrière, arrière. Ñu ne julli tàkkusaan moom la julli wuloon. Wax na dëgg. Tàkkusaan xam nga moom bu dikkee jant bi day dellusiwaat, puisque tàkkusaan moom mooy heure bi nga xamante ni jant bi soo. Kon nag dañ ko soxal ba pare ci xilaafa bi. Léegi nag dañ koy arrière ba an xaw dañ fi bët yi, ndaxte ñoom kenn ku ci nekk booy dellu da ngay delluwaat ci sa ësël départ fa nag di ko dox ba nga ba wàcc. Nii lañ defee ñoom ci ñoom kenn ku ci nekk boo doxee ba dikk rek nga def sa liggéey mu jeex rek da ngay dem d'autres fonctions. Xam nga fonctionnaire bu ñu ko affecté bu paree dafay delluwaat ko nga xamante ni moom mu delluwaat dossier ba delloo liggéey, bu ñu koy affecté doo ko affecté. Kon nag noonu la defee. Booy dal xurób ya wa is kasa boo bañ ne ko waxoo dëgg, fen loo xuñ ko de, moo tax doo xam ne bañ ko fen loo, dañ ne ko waxoo dëgg. Xat anta la wàccee alaqaaq muhakkaman, muhakkaman luñ xamee maanaam alquran. Bañ ne ko waxoo dëgg mu wàcc jëmi dëgg muy alquran joo xam ne seen maam ya kenn mën na ko wax, samp nañ la ku ci mën a benn indi benn saar ku ci nangam nangam kenn lii de ki ñu xeeb de moo ko indi. Gëmu leen. Waxut dama bef na asaaban ay parti, maanaam lu mu namm ci màbb mooy dàq biram yetti ka fii ci sànni ténxam. Léegi xeexu bu problème yi bëree, xeex ba bëgg kii saaba yi xam ne ñoom xeex dañ leen indi rek mu nekk ay rumus, waaye kii xeex kenn ki la. Wa maa ramayta iz ramayta walaakinna, yéen tam sànniwu leen, man may sànni, sànnikat bi kenn la. Mu ne ni xiir ca xeer ne ëf, mu mel nag ay bomba topp gaa yi kenn ku nekk nag. Moo tax boobu moom kenn du rëcc. Lii di def na ko, dàq na ab ay parti ci sànni xeexam, sànni tënkam. Bàyyi na fa yaa ajaban maa yéem min ram yetin sànniin wa ina xaddama ba mu màbbee ay mbooloo dàq ay junni. Lii day wax dëgg Yàlla man yéem naa boobu sànni de, wax dëgg de. Xadaa gindee héena allahu laahu aqwaaman ay nit fu mu leen gindee bi nuuri xawaariqin ay leer xar baaxam. Am na ay nit yoo xamante ni Dañ gis xar baax yi rek ñu xam ne kii moo nekk ci dëgg. Ah, ñoom demuñ di ci xeex. Ñoo baax nag. Mooy ñun ñii tey xam nga ñun xeex dugaluñ ci. Ñun dañu dikk rek Yàlla ci mbaaxam rek lañu ci dugal. Génne ko yoo xam ne biiru xabarate boo bi sëy fii ci jaas nag yahdi la gindee allah Yàlla man koo xam ne kaa nekk na ajrama di tooñ. Tooñkat yi nag gëm leen mu ne maa lànk kii du nar kii du dara. Wama anta ila basarun mislu naa nit rek nga waay may ñu jàmm waay. Yàlla nag kon nag Muhammad ñii kat jaasi moo leen tax ñu génn ci nekkoon. Yëf yi du dana jëriñ oloo man ay xam-xam faidaat yoo xam ne ngay wala la xam-xam yoo xam ne jeex mukk. Moo tax xam-xam yooyu nag boo ko joxee rek ah ragal leen Yàlla rek mu leen jox xam-xam booba la. Ma ngay jëriñ ci ay xam-xam faidaat wa max lan ak koom. Yu bii du ma ngay xalaat ndaxte ko mooy droite. Waa droite lii leen defal daf leen indil daf leen jëriñ ci ay xam-xam. Waa gauche nag yu bii du moo xalaat yooyu seen ay soldat yoo xam ne li dalaalati xaraam yu bëree bëree bëri mu xalaat leen. Lu tax nag dañ xam dañ dem ba xam ne ñii ñoom duñ baaxati mukk. Yàlla ne ko ñii ñoom kare nañ ci mbon. Ñu puudar leen ne la mal xam nga matt bu dikkee ci lañ bokk ca lal ba waa lal ba ñu jël puudar sut leen suy leen bañ dee. Fa xamma mat na xaadaaw daaw njubam nga. Al arda al googu al istixraaq suuf si yëpp al istixraaq la. Njub ga àgg na ci suuf sépp. Karhan kum neex wataat ak kum naq da nga kum neex. Kum naqare kum neex day mi ngi nii tey ñu ko jàng Sénégal. Fa orbun arab yi wa ojman ak làkkat yi. Arsada jubanti na alkul ñëpp xama mat na bàyyi kenn. Ñii arab ak ñi ajam ñii wax arab nag ak ñii wax làkk bañ dikkee ba ci demee ci biir moom bàyyi na fa min hubbihi tabyadu suudun. Bëgg giñ ko bëgg nag ñi ñuuloon tey ñoo weex. Wa buxduhu bis wadda aqwaamun li amun minal biiti. Bañ giñ ko bañ nag ña weexoon tey ñoo ñuul ku kon ne weexaay ñuul topp ci yaram nga topp ci xol ba. Tey ñi ko bëgg tey ñoo weex tàll seen xol yaa nga leer nañ ñi weex tàll. Ña ko bañ tey ña nga ñuul kukk tey ak la ñu xonq xonq. Moo tax dëgg-dëgg Yàlla faasa bi an lay tasrif rabbina mu ne kon nag tasrif rabbina noonu lay defee tasrifaatam de. Ci mbëggeel ak kii rek. Ah kon nag waxaat nii la nekk di ko liggéey. De gindi de gindi de gindi. Waxaata ataana ba ñëwoon ñu waa Sénégal ak diine. Ba léegi diine ji xagsi na ak kan? Wala xel mu xam-xam xagsi na. Wattu xaaragal Yàlla rak tuqaar seen wax ju rafet yi rek. Ñetti délégation ak seen njiit dikk nañ. Ah ki jiiti délégation diina mooy kan diw? Ka jiiti délégation xam-xam kan la? Diw. Ka jiitu xam délégation tuqaa kan la? Mooy moo tax bàyyi na wa inna nii bil muttaqi bu bàyyi ndaxte ñoo ñooy sama waa kër. Dégg nga? Waa diina bëri mooy kër waa Makka wala el mooy waa kër yi nga xamante ni mooy waa Fass. Wa tuqaa ji nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ñu ne xam Kaolack wala Sénégal. Ñoom ñëpp dikk nañ tey ñu ngi fii. Moo tax gis nga fii nii. Tey nag bañ nekkee ci yonent bi moo tax boo demee ci tawbatu istiqaama taqwa ñoom nañ ànd nag moom di ko doxal dinaam ja. Bañ dikkee fii ci tariqa bi noonu lañ àndee muy islam ak iman ak ihsan. Biñ dikkee fii nag mu dikk nag lu fi dikk fii nag ah ñoom ñett ñoo dikkaat mooy lan? Diina ak xelmu ak taqwa. Wallaay Yàlla laa ko sukkuran Yàlla am na cant. Bi nabi muhattaman muy lu war. Bi maanaa bu la neexee wa muhattaman lilaay sukurun bi nabi. War na ci ñun ñu sant ko ci nabi bii. Nabi bii nag du nabi bu xàqu nabi bu laahu la. Ndaxte ñun numéro 2 mooy suñ cër. Maanaam poste 1 ak poste 2. Poste 1 waa kër gële ñoo ca jaaree, poste 2 ñun ci la ñuy jaaree. Poste 2 nag mooy bii nag mooy nabi laahi bi mooy poste nabi laahi bi. Xam naa dëgg de loolu ay leer waaye Yàlla salli ala isnayni rabbi kulli isnayni. Ñun ci isnayni lañ kii nit ñi nag dañ fi bàyyi isnayni dem ci da nga dem ci un. Doon de.
Soo fi bàyyi ne da ngay dem ci 3 du dem de. Fii mooy buntu numéro buntu mooy poste 1 bi. Moo tax xadratul kursi ak baytul muqaddas ak xadratul kursi ak waadul muqaddas. Fii nag ba njëkk fa duxulul baaba sujjadan wa quulu hittatun, dugg leen ca buntu ba. Waaye Ndakaar même toll nga ne Ndakaar benn buntu. Xam nga moo tax ne xel boo ci waxee yow sa xel moom moo lay xaw, puisque baytu muqaddas da nga am da benn bunt la, ma ne mooy baytu muqaddas, baytu muqaddas Jérusalem benn bunt rek la, ñi koy jaaree gauche ak droite ak di nga maam gas ak yooyu. Déedéet, waaye néeg buñ sellal ma mooy néegab xudduus ba. Baytu muqaddas néegab xudduus, xudduus néegam ba lañ la wax. Xudduus nag ku bëgg a dugg ci fi mu dugg fii néegam bi da ngay seetlu boo set ñun ci biti, ci biti de. Moo tax ñu ne hittatun, hittatun mooy lu mu tekki, mooy fii doo fi dikkee man maay doomi diw, man maay waliyu, man maay xutbu, man maay, man maay, man maay, yooyu yëpp soxlawul ci biti. Fii kenn nga kenn fekk lan boo dikkee da ngay dugg rek. Omar naa la siral Moustapha ak sara yow nag gannaaw may ne ba nga dikk nag siral Moustapha nga am ko dugg ci fii nag patt ngay def, bul fi wax dara. Xanaa lu waa ji waxee rek nga waxee ko. Kon nag lii la wax na ko nag ñaa ñëpp dikk nañ. Wallaay sukkur, wallaay ñaan Yàlla sukkurun cant bi na bii ci na bi waxtaan boo xam ne dañ ko waralee. Waqat saara dégg nga mu ngi ne ko waqat saara mu jëne fii naa ci ñun ñan, ci ñun waa kër xilaaf gii. Al muslimoona musulman yi. Kan mooy patron musulman? Waa jawoon ca doon woote ca Màkka. Waaye ne naa nekk na ci suñ kër gi tey ay imatu elmin. Ah, kan mooy responsable borom xam-xam yi? Ay na elmi wala Abdul Qadir kay ay na elmi. Tey nag ay imatu elmi yëpp ñu ngi fi yoo xam ne kër bàyyi tey ay ponkal fi yoo xamante ni tey lu ñu waxu rek du mën a nekk. Tey lii ñu bëgg a waxtaane nii, li ñu waxee nii, xëy ba di ko ci kër gi ba dégg ko dana jafe. Tey ñëpp a ngi fii tey. Ñu ne waaw ay imatu elmi mu ne saali woon ñoo xam ne ñuy deferu lañ. Te saali foo ko déggee rek mooy koo xam ne saa yi dafa bàtt dafa bàyyi ñu ne ko kan mooy sëriñ, mu ne koo xam ne dafa defar, ku pare ci boppam, ku pare ci boppam mooy koo xam ne lu ñuy defar ca xel ba amul, du ca ruuga li nafsi aybun, li ruugi aybun, li faana li ruuga day fekk ayib yooyu yëpp amul ca biiram. Jeex jëmmi saayiram ji rek dafa rafet ba pare, dafa rafet nga yemu ci rafetaay bi, da ko xoolee dafa rafet, dafa rafet rafet, dafa xoddoo rafet moom, rafet ak rafet bi. Kon nag ñetti ñaara boobu ak lan wa fii la nekk na ci rijaalu saabiquuna saabiqu ilal maxfirati. Xamula ne maxfiratu mooy fële nga xam ne mooy saayiru góor yi njëkkalante jëmi fuñ départ fii rek lañ bàyyi ko. Kër gi nga xam mooy kër gi taxaw nii mu ne course leen dem ca maxfiratu. Maxfiratu mooy fi nga xamante boo ca demee li ma leen ko jàngal léegi, xam nga léegi tariqa tijaan bi li ma wax mooy nii fii mooy ëttu maxfiratu. Wax naa la ko léegi, lañ jàng dem ci bind ba dafa am, lañ jàng kon ci bind ba dafa am solo. Mooy lan? Mooy nit bu xëyee bu waxee benn ba bu dee wax ju baax malaakam yërmande bindoo ci, bu dee wax ju bon malaakam mbugal bindoo ci. Léegi nag malaakam mbind yooyu nga xamante ni te tey ñu def, boo gisee ci suñ jamono bi nag, boo gisee mbon ëpp doole, malaakay mbon yi dañoo gën a bëri malaakay mbugal yi bari. Léegi nag malaakay mbugal yi bëri moo tax musiba am. Ndaxte malaak bu ko wax lu bon rek malaaka mbugal moo ci juddu. Léegi nag yow mi nga xam ne malaakam juddu na ci sa wax ji, soo ne astaghfirullah rek jégalu Yàlla ma Yàlla jégal, malaaka ba dañuy sumi mbubbam mbugal ma solal ko mbugam yërmaande ci yow. Léegi nag kon nag tijaan bi nga xam ne mooy Cheikh Tijaan bi xam nag ëtt ba la fa nam doxee, mu ne kaay leen ma wax leen bu ngeen fi dikkee mbubb yi tilim. Léegi bu ngeen xëyee def leen astaghfirullah salaatu salaatu la ngeen fanaanoon ci guddi gi yëpp, ñu malaaka yi soppi da nga maa mu daal soppi ko malaaka yi yërmaande. Su ngeen toogee ba ngoon def leen astaghfirullah 100 ci wasifa ngoon bi ak ñett fanweer ci wasifa, muy 150, muy 250. Moo tax na ñu ne fii mooy pays maxfiratu, mooy ëttu jéggal bi, dara du fi am. Su dee tijaan yetu bu nga tijaan yetu bu fekkee ne doxal ko ni ko normal, doo benn. Innal hasanaat yuzhibna Bu kenn dégg na fa li ñuy wax daf ne fa nekk, déedéet, Yàllaa ko wax.
sayyi'aat.
Ñaaw ñaaw fu mu nekk la ko fa bàyyi mooy rafet rafet ba ko. Kon nag boo defoon lu bon nga jël lu ñaaw sànge ko ko, waaye yow kenn du gisati loolu waaye itam. Kon nag loolu la wax nag, kon nag ñëpp dikk nañ. Wa fii naa rijaalun saabiquuna, góor yi nga xam ne moo tax war a saabiqoo gis nga ci lu fii bàyyi ne bàyyi ba ne nopp noppal mu ne déet fi du ëtt nopp. Alaaji Ablaay baatam noppalu Ñu ne ko sa destinel dikk nekk taalee bàyyi li ñu ñun xam nga ñun sang. Xamuñ ne sang mooy ki gën a ëpp coono ci ñi mu ànd yëpp, moo leen gën a sonn. Ñi mu ànd yëpp moom moo leen di liggéeyal. Waaye nag mu ne leem ñu koy liggéeyal, kooku du sang. Kooku kay benn waay la boo xam ne ñëw ma ko tudd rek. Moom benn waay moom ñëw ko tudd la, mooy waay jooju tëdd. Waaye kay ku ab sang moom sayyidul qawmi. Lu tax na yow nga tëdd yow ñu lay liggéeyal, kon yaay yaay kat. Xam nga ak bu kenn ñëw sa yaay keneen. Xam nga li may wax kon ne sëriñ bi ak sa sëñ ba, sëñ bi. Sëñ bi mooy ko am sañ-sañ ñu bàyyi ko ci rek. Sañ ba bi ak sëriñ bi. Sëriñ mooy koo xam ne daf lay sax di la sax xam-xam ba nga ràññi, ba nga am xam-xam ñu ne kii mooy sax ràññi. Kon nag sëñ bi ak sax sëñ ba. Am na sañ-sañ, sëñ boo xam ne ñemewoon ko xool. Boo toogee moom da ngay sukk, da ngay wax xool ci suuf, sooy wax wax ci kii, kooku sëñ ba la de. Waaye yonent bi daf daan toog, bàyyi na wax na ko fii. Yonent daf daan toog baat yi jolli. Babacar wax, Omar wax, Babacar ne ko du dëgg. Nangam la. Ñu ne ko yaa ma gën a wax dëgg, mu ne bàyyi leen si wax. Nañ seet ku ci am dëgg. Alquran di ko dëggal kenn, ñu ne kon nag kii waa acci, ñun ñëpp d'accord nañ. Majorité bi ànd nañ. Gis nga fii ne foofu minorité du gañ ci péeb Yàlla. Minorité mooy koo xam ne àndul ak dëgg ak loo bëri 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 bëri. Amuloo sa dëgg, sa bëri bëri mbooloo ba minorité la. Soo nekkee yow kenn ak loo néew néew doole nga ànd ak dëgg, yow yaa majorité. Moo tax ko jaar xaqoo saaxal di ko. Xàqu rek moo di ko baatil daal dem yoonam. Kon nag lii la wa fii naa rijaalun saabiquun. Waxee na naa nekk na fi ñun. Lil aqtaab ñi aqtaab yi xatmun, xatmul aqtaab. Mooy xam nga xutbu moo nekkoon xutbu ci nafsu laaw ba, ca nafsu bële. Ndax saatu boo gis rek jàng nañ ko léegi, bi saati, fi saati, li saati, ani saati. Saatu boo gis ca saatu yooyu dafa am nafsu. Seen nafsu yooyu nag, nafsu lañ tuddee xutbaaniyatu. Xutbu yooyu nag bañ dikkee, kii mooy kat kan xat kansul mu talsam, xat moom mi kii la mooy bii nii. Xat moom ñoom ña doon dikk yëpp dootoo gis ci xat xutbu ci gannaaw xutbu bii. Fekk xutbu nag du seen xaaya, du seen daraja. Xutbu mooy manto bu ñuy liggéeyee ñoom. Te di manto, manto booy sol ñu ne la xutbu, manto bu mooy xutbu, waaye nag yow borom manto bi kay maa moo gën a for manto bi. Kon nag xilaafatu buñ toogee da ko tuddee ak daan xutbu, xutbu kooku dañ ko wax. Moo tax benn naar mu ne, benn naar Mouhamad Hafiz mu ne yaquluuna lii Barham xutbu. Dégg naa ngeen naan Barham xutbu. Man leen yéen innamaa huwa xalifatu wal aqtaabu taxta Yàlla. Kii xalifa la comme yëpp ay njabootam la. Te moom tam boo indee sal aqtaab fi kulli masjid awliya wal qaalu. Waaye xam nga ne kon kii moom bu toogee nag di ki sol del kii bi nite bi, kooku xam nga ne ko rek baraay bi saa boppal maan ba indi nga ne indi ngeen man. Ah waaw. Loolu yëpp nag kon nii la demee. Ñoom wayande naa li aqtaabi xatmun. Ñu ne waa bàyyi xatmul aqtaab mooy kan? Mu ne xëpp na nga ko jàppee kan san mooy kantu mu talsam. Boo gisee kansul mu talsam, ihaatati nuuril mu talsam, kookale moom la. Kooku nag kan mooy leeru mu talsam? Kon léegi moo tax gis nga ñun, gis nga liñ bëgg liy wax ni mi ngi nii ni kat ñëpp a koy gis nii. Soo ko waxee ñu ne wax nga mbóot, lii du mbóot. Balaay wallaahi lii du bàyyi mi ngi nii, mi ngi wax ne mi ngi nii. Waa ji dikk fii ñu ne ko waaw, ki nekk fi ñun. Ñun ki nekk fi ñun da du kan du mooy waa ji ñu ne ko Ibrahima moom moo nekk fi ñun. Mu ne jàppee ko nag xabu kansal mu talsam. Mooy lan? Denc buñ lëmas kenn xamul lu fa nekk. Wala dëgg de.
Waaw.
Bàyyi mooy denc buñ lëmas kenn xamul lu fa nekk. Wallahi kenn xamul li fi nekk. Xamuñ ko di. Wa salaatu faani ku fi nekkul. Salaatu wa taslimun, salaatu wa salaam ànd taslim xalaa taa yàlla nekk taa Ahmad. Kenn ñaar yooyu yàlla nekk ci taa, taa mooy kat Ahmad. Wa aalin ak aal fu mbir li ca alu ba. Wa ashaabin ak àndooye. Xam nga li tax fii naqaree xam. Dañuy fekk kenn ñu tuddee ko mbooloo. Nga foog ne mbooloo fa nekk. Te bàyyi na jamono ataa fi mufrad. Ñun nag waruñ taalibe waruñu àgg buñ ne, buñ àggee fu ñu tuddee jamo ñu xam jamo bi kan la. Lu tax ñu tuddee ko haysu hiya la wala haysu huwa wala haysu nahnu. Waaw, bu nekkee ci haysu nahnu ñu xam ne kon li nahnu mooy lu tax mu ne nahnu. Loolu nag sa ashaabin benn ànd rek la am. Benn ànd rek la am.
Aalu it amul ay njaboot, benn àll rek. Moo tax jamoon ata kon benn àllu la moo am. Saabu it benn saabu la am. Yàlla na def salaatu siraatan, ñoom ay yoon lañ mu xawiman boo xam ne bu jub la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.